أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax ñëwaat ak yéen instant bi nga xam ne affaire yi xaw na stabilisé wu tuuti, ñu profité ci biir tontuwaale Seydina Bara, ma di ko nuyoo au passage. Seydina Bara, li nga ne gaa yi xamuñu ñoom ñoo di kan, loolu njumte la ci yow, dangaa juum. Waaw, am na ñoo xam ne gannaaw bi nga xamante ne xam nañ lu siy dëgg, ñu xam ne parce que yonente bi dafa dal di wax ne xulafaa yooyu ñoom dañuy nekk ay xulafaa yu yiw yu baax yoo xam def ñu njuumte. Ñooñu nag dal di wax noonu lu si mel ni Ibnul Jawzi, bu mu xamee ne xulafaa yooyu yu maandu lañu, yu jub lañu, mënuñoo def lu dul loo xamante ne lu baax la. Gannaaw loolu te amul ñi nga xamante ne ñooy représenté caractère yooyu yonente bi tegoon, parce que yonente bi joxoon na xulafaa yooyu noonu ku nekk ak ay sifaat. Dégg nga, bu mu xamee ne du am caractère yooyu, moom Ibnul Jawzi dafa dal di taxaw ci mbir mi, mu am ci tawaquf, mu dal di am jaaxle. Jaaxle bi nag du lenn lu dul ne dafa gis ne chia imamiya isnay ashariya ñoom ñoo am xulafa yi nga xam ne ñoom ñëpp maandu, ñoom ñëpp ñoo am caractère bi nga xamante ne yonente bi ci ñoom la doon wax. Waaye ñoom ñi nga xamante ne dal dinañ ko tànn selon ñoom, selon sunniti ak yenn wahabiti, tànn nañ xulafa seen xulafa yi, mais seen xulafa yoo noonu ñu ci baax, ñu ci baax da nga leen di lim, ñu ci ëpp ay nit la ñoo xamante ne ay naankat sàngara loolu woon, lu ci mel ni Yazid bun Muawiya. Léegi ma dal di leen citer ñooñu ñoo di ñan selon yenn sunnit yi ak yenn wahabit yi, ñal ngeen jàppoon ni ñoo waroon nekk les 12 xalifa ci hadis boobu di naan al a'immatu baadi isnay ashar. Waaw, léegi ñu ñëw. Léegi moom Baara dafa dal di ne yéen sunnit yi tudduloo leen tuuru xalifa yi. Ma ne Baara dangaa juum, tuddu ngeen tuuru xalifa yi, waaye nag ñenn ci sunnit yi gannaaw bu ñu xamee ne xalifa yooyu ngeen tudd ñu ci bëri ay saay-saay la ñu woon, lu ci mel ni Yazid. Yazid kenn werantewul ne saay-saay la, Yazid saay-saay la, waaye boole nañ ko ci xalif yooyu ngeen bëgg a wax moom mooy seeni xalif isna ashar. Gannaaw loolu moom Ibnul Jawzi ak keneen ku mel ni moom ku bëgg a weddi loolu ne yonente bi tuddul, gannaaw loolu bu ñu gisee loolu ñoom ñu dal di am taxayyur, ñu dal di jaaxle. Jaaxle bu ñu jaaxle moo tax ñoom ñu dal di ci am tawaquf, ñu taxaw ci, waaye tudduñu ko, tudd nañ ko. Parce que lu tax bu fekkonte ne yéen neewoon nañu aimma yi nga xam ne moom la chiite yi dal di tudd ñoom ñooy aimma yi nga xam ne ñoo dëppoo ak caractère ak ay sifaat yi nga xam ne moom la yonente bi dal di wax ci ñoom, doo leen ko nangu. Et pourtant loolu la dëgg saxal, te boo leen ma toppee incha allah dinaa leen ko saxalal. Aimma yooyu ñooñu la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dal di wax mu leer nañ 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 ci kiiwam nu mu tuddati ci ay propos am. Te yéen tuddal ngeen ko seeni bopp, mais yéen ñi ngeen tudd ñoom amuñu caractère yu rafet. Ibnul Jawzi nag ak keneen ku mel ni moom dal di taxaw ci loolu, dal di taxaw ci loolu jaaxle. Comprendre nga? Léegi ñoom ngeen tudd ñoom ñoo di ñan? Mbokk yi, dem leen ci téere bi nga xam ne même wahhabit yi sax gëm nañ ko. Ñoom ñu ne ci téere bi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko bind, di téere Muxtasaru Siratu Rasul. Léegi mu ne ñooñu ñoo di ñan? Maanaam xulafaawul isnay ashara yi ñoo di ñan? Mu dal di njëkk a cité Seydina kii ni Abu Bakrin ak Umar ak ñeneen ñi. Mu dal di ne keneen ki kan la? Mu ne wastaxlafa Muawiya, keneen ki Muawiya la, teg ci Yazid. Yazid doomi Muawiya tamit bokkoon na ci ñooñu. Dégg ngeen, mu waxaat ne gannaaw bi nga xamante ne Yazid dal dina kii nii, après kan moo jël xilaafa bi? Marwan. Marwan bu mu deewee kan moo ko jël? Doomam di Abdul Malik. Dégg ngeen, doomam Abdul Malik dal ko jël. Léegi nag gannaaw bi nga xamante ne Abdul Malik dal dina kii, kan la dal di kii, kan la dal di fal? Walid. Dégg ngeen, Walid moomu gannaaw bi nga xamante ne dee na, kan la fal? Mu fal ki nga xam ne Umar ibnu Abdul Aziz la. Kooku tamit nit ñi dal di ko defaral baya. Gannaaw Umar ibnu Abdul Aziz kam moo jël? Mu ne Hisham ibnu Abd, baal leen ma de ci audio yooyu di dagg. Mu ne Hisham ibnu Abdul Malik moom moo dal di jël. Gannaaw bi Hisham ibnu Abdul Malik jëlee, kam moo dal di jël après?
Mu ne kii moom moo si topp, mu ne Alwalid Ibnu Yazid ibnu Abdul Malik. Kooku noonu bu mu jàllee, kam moo jël? Mu ne ki ko jël après mooy ibnu ammihi di Yazid ibnul Walid ibnu Abdul Malik. Ñu ne nag ñii nii ñooy xulafaul isna ashara. Dégg nga de, moom wahabit bi si boppam di Abdul Aziz di Muhammad ibn Abdul Wahab, si téeréem bii nga xamante ne mooy Muxtasaru Siratu Rasul, dal dina tudd xulafa yi nga xamante ne moom la ne yonente bi ñii la waxoon ñooy xalifa yi. Waaye problème bi fu muy des fan la? Est-ce que ñii nii mooy caractère bu yonente bi tudd ñii am nañ ko? Bu boobaa dañuy dal di ñëw insha Allah taala, ma ñëw ak yéen wuyu appel bii ni doog a ñëw ak yéen. Waaw, ba tey ñu dal di demaat si téere bi nga xam ne mooy Fathul Baari bu fi sarhi Sahih al Bukhari, ki ko def di Ibnu Hajar al Asqalani. Boo leen demee ci téeram bi di al juzu salis asar, si je me trompe pas, ngeen xool moom it ci hadis boobu bu mu doon firi même hadis bi nga xam ne ñëw na ci Bukhari te ñëw ci Muslim, dal di wax ne ci ay alfaaz yi wute, mais yooyu yëpp ci benn maanaa lay wax. Mooy lan? Mooy aimma yi gannaaw yonente bi 12 la ñu. Léegi nag 12 ñooñu ñoo di ñan? Baara ne ñooñu kenn xamu leen. Ma ne la Baara gestuwoo loolu, loolu sa njumte la. Waaye ahlu sunna ak yenn ci wahabit yi, parce que man ahlu sunna ak wahabit dama leen tekkale. Lu tax am na loo loolu beneen wax la. Waaye ahlu sunna ak wahabit yi seeni bopp, ku nekk ci ñoom dal dinañ dëppoo ne ñii ñooy xulafaa isna ashara yi. Waaye problème bi fu muy doon fan la? Mooy caractère yi nga xam ne moom la ñooñu dal di yore. Est-ce que caractère yooyu la yonente bi dal di waxoon ci xulafaa isna ashariya ka iddati nuqaba bani Israil? Loolu dinañ ci ñëw. Ñoo leen ci Fathul Baari fi sharhi Sahih al Bukhari bu Ibnu Hajar al Asqalaani, mu dal di ne gannaaw bu hadis bi yonente bi waxee isna ashara kii nii xalifa, mu ne walladi waqaa anna annaasa ijtama'u, mu ne li am te mooy réalité te moo nekk waaqi yi, ijtama'u, ñoom ñëpp dañoo dal di daje defaral bay akan di Seydina Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu ak Umar ibnul Xattaab ak Usman ak Ali. Loolu ñaata la? Seydina Umar, Seydina Usman, Seydina Omar, Seydina Usman, Seydina Abu Bakrin ak Imam Ali, ça fait quatre. Ok, mu ne ila an waqaa amrul hukmayni fi Siffin, ba am li nga xam ne moo dal di amoon ci Siffin, xeex boobu noonu. Gannaaw loolu fa samma Muawiya yawma idin bil xilaafa. Gannaaw loolu Muawiya dal di tuddee boppam ab xalifa. Léegi pidis katiyale ñaata ngeen am? Am ngeen ñaata? Am ngeen cinq. Ñu continué, mu dal di ñëw ba wax ne ila an ijtama'u ala Abdul Malik, ba ñu dal di tasewaat ci Abdul Malik ibnu Marwan, di doomi Marwan, ba'da qatl ibni Zubayr, gannaaw bi nga xamante ne rey nañu Ibnu Zubayr. Loolu ñaata la? Am ngeen six. Dégg ngeen Ousmane, su ma sañoon nga may ma ba ma pare nga doog a dugal say vidéo yi nii. Gannaaw loolu ñu dal di tase ci doomam, ñeenti doomam yi, ñooñu di ñan? Xam nga am ngeen six fële ak ñeenti doomam yi, ñooñu di ñan? Alwalid di Alwalid ak Suleyman ak Yazid ak Hisham. Wa taxallala bayna Suleyman wa Yazid Umar ibnu Abdul Aziz. Dégg ngeen, du am ngeen 11 léegi. Léegi 12e bi moo di kan? Mu ne huwa Alwalid ibnu Yazid ibnu Abdul Malik, ijtama annaasu alayhi lamma mata ammuhu Hisham. Mu ne 12e bi mooy Walid di doomu Yazid di doomi Abdul Malik, nit ñi dal dinañ daje ci moom defaral ko bay a gannaaw bi nga xamante ne bàyyi tëxam dal dina dee. Dégg ngeen, léegi ñii am nañ seeni 12 imam, tudd nañ ko. Serigne Bara, boo ne ñoom tudduñu leen, dangaa juum. Ñoom am nañ seen 12 xalifa wala seen 12 umara, waxee ko nu la neexee ci ixtilaafaatu alfaaz, waaye maaniha nafsu shay la, mooy ay xulafa. Léegi 12 xulafa yii nii, problème bi fu muy tegu fan la? Est-ce que ñii am nañu caractère boobu? Ndax am ñi yelloo nañu pour doon ay xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Wax ji foofu la. Waaye avec tout ça, yéen tudd ngeen leen, ngeen ne ñii ñoo nekk 12 xalifa bu yonente bi doon wax. Ma ñëw ak yéen ci beneen. Mbokk yi, ñëw leen ci Minhaju Sunna Annabawiya bu Ibnu Taymiya Alharrani. Moom it moo ngi tudd imaam yooyu, dal di wax ne ñooñu ñoo di ñan? Al xulafa al isna ashara yooyu di hadis yooyu, dal di wax ne ñi war a wuttu yonente bi 12 personnes la, ñooñu ñoo di ñan? Ibnu Taymiya tamit ak plus tamit ñi ma leen yóbbul ci kaw, mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani ak Muhammad bin Abdul Wahab ak kii nga xam ne mooy Ibnu Taymiya ci téeréem di Minhaju Sunna Nabawiya, moom it dal dina tudd, nee na ñooñu ñoom ñooy ñan? Ñooy ñii.
Moo leen di tuddal. Kon Baara wala ku mel ni Baara bu ñëwee dal di wax ulama u sunna tudduñu leen, loolu dafa juum wala déet dafa dal di xamul li muy wax wala déedéet musul xam loolu. Da ngeen wax ji moom Ibnu Taymiya nee na mu ne wa fi saxiixayni, ñëw na si ñaari téere saxiix, mooy yan? Mooy saxiixu Muslim ak saxiix Buxaari. Mu ne jëlee nañ ci Jaabir bun Samra radiyallahu anhu, mu dal di ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bis nee na ko laa yazaalu hada al amru azizan, nee na mbir mii di diine bi dina tedd ila 12 xalifa, ba 12 xalif dal di romb, kulluhum min Quraysh, ñoom ñépp ci Quraysh la ñuy jóge. Mu ne nag wa lafzul Buxaari, moom Ibnu Taymiya dal di ne boo leen demee ci te hadis Buxaari bu mu andi lafzu bi bu mu andi lan la, mu ne 12 amiran, waxul moom waxul xalifa, amiran, waaye yooyu yëpp benn la. Mu ne wa fii lafz, mu ne beneen lafz mu ne laa yazaalu amru nnaas ma dem walahum 12 rajulan, beneen bi yëpp 12 góor lañu, ay góor yi ñoom ñooy doon ay xulafa, kon benn la. Dégg ngeen, mu ne wa fii lafz, beneen lafz mu ne si beneen baat mu ne laa yazaalu lislaamu azizan ila 12 xalifa, dina dem islam bi dina tedd ci loxo 12 ñoo xamante ne ñooy xulafaaw yonente bi, ñoom ñëpp kulluhum, ñoom ñëpp ci Quraysh la ñuy jóge. Léegi nag moom Ibnu Taymiya mu continué waxam mu ne wa hakada kaana, ni ko yonente bi nettalee nee na noonu la demee. Dégg ngeen, mu daal di ne fa kaana al xulafaa, mu ne 12 xulafaa yooyu ñoo di ñan? Déglu leen Ibnu Taymiya. Donc Baara Ibnu Taymiya moom moo lay tontul, mu ne la ñooñu ñoo di ñan? Mu ne Abu Bakrin, ku si njëkk Abu Bakrin la ak Umar ak Usman ak Ali. Gannaaw bu ñaar ñeent yi jàllee ñu ne summa tawalla man ijtama annaasu alayhi wa saara lahu izzun wa man ah. Mu ne gannaaw loolu ñan ñoo falu? Mooy ñooñu nga xamante ne nit ñi dal dinañu mbooloo ci ñoom, ñoom dal di teddal selon ñoom, ñoom ñu dal di teddal l'islam. Waaye loolu lépp ay jàngat la, dina am ndax am Yazid dafa toroxal l'islam wala dafa teddal l'islam, loolu dina am. Mu dal di ne ku si topp kan la? Gannaaw bu ñeent ñale jàllee mu ne Muawiya. Donc Muawiya mooy cinquième xalifa selon yéen ci xulafa al isna ashariya. Mu ne ak doomam Yazid muy sixième, mu ne ak Abdul Malik muy septième, ak ñeenti doomi Abdul Malik yi. Xam nga 7 plus ñaata? 7 plus 4 égale 11. Ñooñu ñoo di ñan? 7 plus 4 égale 11. Mu ne wa baynahum, seeni diggante nag amoon na Umar ibnu Abdul Aziz. Dégg ngeen, mu ne Umar ibnu Abdul Aziz doog a ñëw, loolu muy lan? Muy 12. Gannaaw loolu wa baada zalika hasala fi dawlati l'islam min an-naqsi ma huwa baqin ila al an. Mu ne ci gannaaw loolu noonu nag la wàññee dal di ñëw ci l'islam, nee na moom ci gis-gisam. Donc 12 imam yi moom Ibnu Taymiya tudd na ko. Donc say xët yi ngay andi na leen, vraiment damaa bëgg nga jàngat ko bu baax a baax. Ñoom ñëpp tudd nañ leen, mais problème bi fu muy nekk fan la? Est-ce que ñooñu ngeen tudd ndax am ñooñu nit ñëpp a d'accord seeni njub? Parce que yonent joxe na ay caractère, ñoom ñëpp ay jub jub xocc ko addati naqaba bani Israil, ñoom ñëpp ay jub xocc. Est-ce que nag Yazid ku jub la woon, naan kat sàngara la woon wala déedéet? Ah, Yazid tuurkat deret la woon wala déedéet? Est-ce que kooku Yàlla dina ko tànn def ko ab xalifa? Ala kulli haalin yéen ci seen 12 xalifa yi compté ngeen leen. Ma ñëw ak yéen. Waaw, léegi mbokk yi dañuy dal di ñëw ci jaaxle bi nga xam ne jaaxle na ko. Ñooñu ñoo di ñan? Ñan ñoo jaaxle ci loolu? Boroomi xam-xam sunna yi. Jaaxle bi nga xam ne dañ koo jaaxle ci waxu yonente bi que xalifa yi nga xam ne ñoo koy wutu 12 lañu. Gannaaw bi nga xamante ne dal dinañu jaaxle, ñenn ñi tudd, mais ñeneen ñi bu ñu gisee ñooñu nga xamante ne ñoom tudd nañ leen amuñu caractère bu yonente bi dal di joxe, ñoom dañoo jaaxle. Léegi pour wax leen ñooñu bokk ci jaaxle boobu, lu tax ñu jaaxle du lenn, c'est parce que li ñu bëggoon amuñu ko. Lan la ñu bëgg? Mooy xulafaa yooyu noonu bañ a déppoo ak li nga xam ne moom la waa ahlul bayti dal di fas. Ahlul bayt alayhimu salaam ñoom dañoo fas ne xulafaa 12 yooyu mooy ku tàmbale imam Ali ak doomu imam Ali yi lañ, min sulbi Ali, ñoom ñëpp ci la ñuy ñëw. Moom laa ci dama hadis boobu, mais ci loolu laay mujj ba yegg ci imaamul Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Maintenant bu fekkente ne ñoom jaaxale nañ ci loolu te ñoom tudd nañ ko ci seeni téere, du lenn lu dul ne ñoom ñu ñu tudd amuñu caractère yi. Léegi nag bokk na ñenn ci ñi nga xamante ne wone nañ jaaxal, wone na jaaxalam. Boo leen demee ci Fathul Baari ci sharhu Sahihul Bukhari di Ibnu Hajar al Asqalani dal di def, ngeen dal di xool page 68 ci kitaabul ahkaami, ngeen xool ma axrajahu Ahmad wal Bazzar min hadith Ibni Mas'ud bi sanadin hasanin. Mooy Ahmad ak Bazzar ci génnee nañu ab hadith ñu jëlee ko ci Abdullah bun Mas'ud.
Dégg ngeen ci sanad boo xamante ne bu ñu rafetlu la, mu daal di ne annahu su'ila kam yamliku hadihi al umma min xalifa. Moom Abdullah bun Mas'ud bis dañ koo laajte umma bi, xeet bii nii ñaata la ñuy dal di am ci xalifa, mu dal di ko ne sa'alna anha rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaal, yow mii di ma laajte, man de Abdullah bun Mas'ud bis toog na ak sahaaba yi ñu dal di laajte yonente bi que umma bi, xeet bi ñaata xalifa la ñuy dal di am. Fa qaala, yonente bi tontu leen ni mu ne 12 ka iddati nuqaba bani Israil, dañuy doon 12 personnes yu mel ni comme nuqaba bani Israila. Mu ne wa qaala Ibnul Jawzi, ci fii nii nag Ibnul Jawzi dal di ne ci téeram boobu dal di tudd Kashful Mushkil, mu dal di ne moom Ibnul Jawzi waxam mu ne qad ataltu al bahsa an maana hada al hadith. Léegi waxam lay wax de, mu ne moom de dal dina def recherche boo xamante ne bu guddoo gudd la ci comprendre hadith bi, waaye nag mu ne wa tatallabtu madanahu, sakku naa pour xam lan mooy li nga xam ne moom lañ siy jublu. Mu ne wa sa'altu anhu, dal dinaa laajte, mu ne falam aqa ala al maqsuudi bihi. Moom Ibnul Jawzi nee na moom def na kéemtalaay kattanam, moom gisul li nga xam ne moom lañ siy jublu, maanaam les 12 xulafa gisul, les 12 xalif gisuñu leen. Léegi Ibnul Jawzi def na sa kéemtalaay kattan, gisuloo ko, waaye am na keneen ko ko gis. Waa léegi ñooñu gis ko, yow da nga ko bëgg a weddi, du lenn moo tax nga ne gisuloo ko. Lii kenn la si ki nga xam ne bokk na si boroomi xam-xam sunniti bi Ibnul Jawzi, moom jaaxle na ba dal di wax ne vraiment moom gisul. Léegi gisul, loolu sa problème la, yow la concerné, waaye am na ñu ko gis de, te bind nañ ko de, te loolu dinañ ko ñëw insha Allah taala. Waaye ba tey ñu dal di andi ñenn si ñoom ba léegi luy wane ne seeni téere ñoom si seen bopp wane nañ ne dañoo jaaxle si xulafaa yooyu, te dara waralu ko lu dul ne seen xalifa yooyu ñu tuddoon di 12 personnes yi, seen caractères yi méngoowul ak li nga xam ne moom la ñu war a caractériser ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a wuttu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ma ñëw nañu ñëw ba tey ci Ibnul Jawzi, moom mi nga xam ne moom la Baara bëgg a daal di layooni wax ni Ibnul Jawzi kon ka nee na ñooñu xamaguñ leen naka noonu, mais Ibnul Jawzi moo leen xamul. Moom bu ko xamul léegi da ngay topp ne Ibnul Jawzi xamu ko ci ngay dal di taxaw. Déedéet, moom Ibnul Jawzi dafa ne xamagu ko, gisagu ko, waaye est-ce que amul ñu ko gis? Am na ñu ko gis kañ, ñenn ci seeni boroomi xam-xam yi, lu si mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani, lu si mel ni Ibnu Taymiya, lu si mel ni Muhammad Ibnu Abdul Wahab, te ñoom laa la jiital. Mais moom Ibnul Jawzi bu dalee wax ne que alxulafaau ba'di 12 kulluhum min Qurayshin ka iddati nuqaba bani Israil, mu dal di ne gisul maqsuudam. Dégg ngeen, moom loolu moom la concerné, mais def na kemte lay kattanam gisu ko, mais loolu c'est loolu moom la xool, xooluñu, mais ñele gis nañ ko, mais ñele lu ñu gis, est-ce que loolu moom mooy li nga xam ne moo war a am, ndax ñooñu yelloo nañu nekk xalifa yonente bi? Parce que ñele lu ñu gis mooy gis nañ ne ñoom Yazid bokk na ci xulafa al isnay ashara, te Yazid ñun ñëpp xam nañ ne insanun fasiqun fajirun sharibun lil xamri waidun lil banaati, defkat lu bon la, ramal bayta bil manjaniq wastahalla al madinata thalathata ayyam. Loolu moo nekkoon liggéey Yazid. Kooku ndaxam Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dina bokk ci ñi nga xamante ne moom lay wax ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa? Abadan, hasha lillah. Léegi yéen boole ngeen ko ci biir. Moo tax gannaaw bu Ibnul Jawzi ci téeréem di Kashful Mushkil min hadisi sahihayni bu imaamul Bukhari ak imam Muslim, gannaaw bu mu gisee loolu xam ne loolu dafay xaw a metti, bu nekkee bëgg nañ koo dëggal rek dañuy dal di dëggal chiatul imamiya al isnay ashariya, moom mu dal di wax ne mu ne lan hada al hadis, hadis bii ni qad ataltu al bahsa anhu, dal dinaa ci recherche bu baax, wa talabtu madanahu, sàkk naa pour xam lan mooy jubluwaay. Mu ne nag moom wa sa'altu anhu, laajte na ko, mu ne fama ra'aytu ahadan waqaa ala al maqsudi bihi, mu ne gisul kenn koo xam ne dal dina am réalité bi nga xam ne moom lañ ci jublu. Ibnul Jawzi gisuloo ko, waaye am na ñu ko gis. Yow la concerné. Am na ñu bëri seeni borom xam-xam gis nañ leen, mais ñoom ñu tudd ñoom bëri na ci ay saay-saay yoo xam ne yelloowuñu xilaafa bi. Waaye naka noonu am na ci seeni téere, loolu dinaa ko tudd après. Tudd ngeen aimma isnay ashariya chiiya, tàmbale ko imam Ali ba ci imaamul Mahdi, ngeen ñàkk koo wéral, waaye nag ay qadaaya taarixiya dina ko wéral, parce que hadis kat sanadam dina ñàkk a wér, matnu bi wér. Hadis sanadam dina wér, matnu bi nëb mel ni mango te doo ko lekk, waliyaazu billah. Tey ñu dal di ñëw pour mun a rek feeñal lam mooy Secret lan mooy problème bi nga xam ne ñu bëri ci ulama u sunna yi duñu nangu leeral wala duñu nangu di xuus ci xadis boobu di naan alxulafaau baadi isna achar. Léegi ñoom ci seen bopp dal dinañu tontu seeni bopp, dal di wax loolu lan moo ko waral, lan la. Mbokk yi, am na téere boo xam ne ku ko bind Alwaadi i la. Alwaadi i bind na téere bi, mooy téere bi tudd Ijabatu saaili ala ahammil masail. Téere bi moo ngi koy tuddee mooy tontu ki nga xam ne mooy laajte ci yu ëpp yu yi masala, maanaam laajte yi nga xam ne ñoo ëpp importance. Donc jàngat hadis bi nga xam ne moom la yonente bi dal di wax ne alxulafaau ba'di isna achar, hadis boobu am na importance, bal hadis du ko musa du ko gën a am importance. Lu tax? Parce que mooy li nga xam ne moom mooy tax nit ñi xam ñan la ñu war a topp gannaaw rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonente bi moo ko waxal boppam. Léegi nag moom ak kii Alwaadi yi ci téereem bii nii daf koo dal di organiser de telle sorte ay façon sual jawaab la, question et réponse la. Boo leen ñëwee ci téereem boobu, ci question bi mu numérotisé 221, 221, dañ koo dal di laajte, ñu ne ko: limaada la yubayinu al ulamaau lil muslimin hadith al aimma min Quraysh? Am laajtekat bu ko laajte dal di ko ne: yow Alwaadi yi, lu tax boroomi xam-xam jullit ñi tey dañuy naan ahlu sunna, ñun chiite yi moom leeral nañ ko, mais boroomi xam-xam sunnit yi lu tax tey ñoom duñu dal di leeral nit ñi hadisul aimma min Quraysh, hadis boobu di wax ne imaam yi, xulafaa yi, ñoom ñépp ci Quraysh la ñuy jóge te 12 lañu? Mu ne loolu lam moo ko waral? Déglu leen tontu Alwaadi yi, jawaab 221, réponse 221, mu dal di ne: inna hadihi al masala laha daxlun bisiyasati akthar wa akthar. Mu ne boo buggee xam lu tax ñooñu nekkuñu di ko tontu, di wax ci hadis boobu, di ko leeralal jullit ñi, di wax ñan ñoo war a nekk xulafaa yonente bi, lu ci mel ni Ibnul Jawzi dal di wax ne gisu ko. Moom waa di wax ne problème boobu lan moo ko waral? C'est parce que mbir mi dafa am politique bu ci dugg trop trop. Man ahalla hada min ajli hada najidu kathiran min ahli alilmi la yastati'una an yatakallamu fiha. Moom waadi i borom téere Ijabatu sail ala ahammi almasail mu dal di wax ne c'est parce que mbir mii nii dafa dal di dugg ak politique selon temps yooyu noonu, dafa bëri politique bu si nekk. Nee na pour loolu moo tax doo gis ñu bëri ci boroomi xam-xam yi ñuy dal di wax ci hadis boobu. Lu ci mel ni Ibnul Jawzi moom nanguwul ci wax parce que xam na ni politique bu si nekk. Mu dal di continuer, mu ne: wa laqad kaana ba'du al afadil xafidahu llahu taala. Mu ne bokk na ci ñenn ñu tedd ñi, yàlla na ko Yàlla sàmm, ñoo xamante ne dañ ko doon jàngal moom Alwaadi yi. Mu ne yudarrisuna, daf ñu doon jàngal, wa nahnu fil jamia, fekk instant boobu ñoo ngi woon fi nga xam ne moom mooy université al islamia, si université islamique bi. Wa kaana yudarrisuna taarixul xulafa, mu ñu doon jàngal taarix xalifa yi. Ma ñëw ci beneen, dégg ngeen, mu ñu doon jàngal taarix xalifa yi. Mu ne loolu summa ba'da taarixil xulafa, mu ne gannaaw bu mu ñu jàngalee taarix xalifa yi, lan lay def? Moom waa di moom mooy nettali, mu ne yatamallasu min hadihi al masala, dañ koy gis muy dal di xol, dal di sëgg, laq boppam bi, nuuru si suuf si. Bu ñu ko laajtee ñan ñoo war a doon xulafaul isnay ashara yi, day nuuru si suuf si. Mu dal di wax ne moom waa di ba tey wal mudarrisu nafsuhu, kooku doon jàngale ci boppam, yatamallatu min hadihi al masalati nafsuha. Bu ñu ko laajee question bi, day jël bopp bi nuur ko si suuf si, kenn du ko gisati. Lu tax? Parce que dafa dal di day ragal li anna hukkaam al muslimin la yurdihim hada al kalam, parce que ñooñu nga xamante ne dafa jamononte ak ñoom ak ñu bëri ci jullit ñi, lii wax jii ni boo ko waxee nga wax ne imaam yi ñoom ñooy imaam yu chiye yi di wax, loolu du leen bégloo, loolu du leen neex, loolu du doon loo xam ne day sedd seeni xol, mun nañ la siy rey. An yuqaala la imma min Quraysh, loolu du leen neex. Comprendre nga? Donc secret bi yépp lii la. Boo gisee ñenn ñi nanguñu si wax, lu ci mel ni Ibnul Jawzi ak ku mel ni moom, Wahaabit bi ci boppam ci téeram bii dal di tudd Ijabatu Sail xawma ala an ahammil masail, dal dina wax ne problème bi yëpp du lenn lu dul ne bu ñu doon tudd loolu gaa yi dëgg dañuy witti seeni bopp. Looloo tax duñ ko wax, parce que loolu dafay dal di dëggal chiatu ahlul bayt alayhim salaam li nga xam ne moom la ñu dal di topp. Léegi nag ma ñëw dal di ñëw wax leen fan la ñu tuddee imaam yooyu ci téere ahlu sunna yi ak lam moo mun a wéral loolu noonu ak ñooñu ñoom ñoo di ñan, insha allahu taala ñu tëjee loolu waxtaan bi. Waaw, li xam naa ne moom damay dal di def caaki rek soow, maanaam fii damay dal di boole soxna Ummu Aïcha ak Baara Ndiaye ci boppam, def leen caaki rek soow, boole leen, tontuwaale leen, maanaam loolu laa si jublu si caaki rek soow bi, tontuwaale leen. Moom Ummu Khadija, déggal Ummu Khadija, Ummu Aïcha moom nee na keneen ki nee na xaw ma kan la tudd di Khadijatul Kubra, moom nee na ahlul bayt ñooñu ne la kese la, mooy cinq yooyu noonu nekkoon fa la. Déet, moom Khadija bu la ko waxee asxaabul kisa lay wax. Nit nag di nga am tadaarubul lisaan léeg-léeg, mais asxaabul kisa ñoom kese la. Amma nag ahlul bayti al maxsuusina bil xilaafa, moom soxna Kubra xam na ne bu baax 12 lañu. Dégg nga léegi nag lu la koy won mooy boo leen demee ci tafsiru Tabari di jaamiul bayaan an ta'wilil Quran bu Ibnu li Abi Jaafar Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari, ngeen xool gannaaw bi nga xamante ne aaya bi wàcc na innama yuridu llah li yudhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathiran. Yonente moom dal dina wax ne yonente bi nee na, yonente bi woote na fa daa Hasanan wa Xusaynan wa Fatima. Yonente bi dafa dal di woo Alxasan ak Xusayn ak sayyidatuna Fatima, wa ajlasahum bayna yadayhi, mu dal di leen toogloo ci wetam. Wa daa aliyan, mu dal di woo imam Ali, fa ajlasahu xalfahu, mu dal di ko teg ci gannaawam, ñu dal di toog, yonente bi nekk seen diggante. Fa tajallala huwa wa hum bil kisaa'i, moom ak ñoom ñëpp ñu dal di muuroo mbajj mi. Summa qaala, gannaaw loolu moom yonente bi dal di wax ne haulaai ahlu bayti, ñii ñooy sama waa kër, yow sama borom, fa adhib anhum rijsa wa tahhirhum tathira, na nga sori lépp loo xamante ne mooy suyir ci ñoom, lépp loo am ñaawteef la, mbonte la, bàkkaar la ci ñoom, na nga ko soril ci ñoom, nga dal di leen laabal laabal bu mucc aybu. Qaalat Ummu Salama, si la sayyidatuna Ummu Salama di ummul muminin ridwanullah taala alayha, si la dal di wax ne ana maahum, ay waay boole ma si waay yow yonente bi. Qaala, yonente bi dal di ko ne ko déet, makaanaki, yow yemal sa place, waaye nag wa anti ala xayr, yow yaa ngi ci baax de, yow de yaa ngi ci lu baax, waaye nag lii xusuusiya la, Yàllaa koy tànnal boppam comme nu mu tànnalee li nga xam ne moom mooy yonente yi. Dégg ngeen léegi pour vous dire que ahlul bayt salawatullah wa salaamuhu alayhim yemul kese kese ci cinq ashabul kisa yooyu noonu, maanaam romb na imaam yi, romb nañ foofu di ñëw ci imam Ali Zeynul Abidin di doomu imam al Husayn alayhi salaam. Lu leen di koy woon lan la, même téere bi di tafsiru Tabari di jaamiul bayan an taawilil Quran li Abi Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari, mu dal di ne حدثني محمد بن غمار قال سنة إسماعيل بن عبان قال سنة صالح بن يحيى المري، mu ne qaal an Suday an Abi Daylam qaala, mu ne qaala Ali ibn al-Husayn. Ali ibn al-Husayn moo di kan? Mooy imaam Ali Zeynul Abidin. Imaam Ali Zeynul Abidin kuy waajuram du imaam Hasan de, du imaam Ali mooy papam de. Kii waajuram imaam Ali maamam la, waaye kii waajuram mooy imaamul Husayn, Ali ibnul Husayn Zeynul Abidin alayhi salaam. Bés dal dina ne li rajulin min ahli Sham, benn góor ci waa Sham ñu dëkkoon fale Damas, Syrie, mu ne ama qara'ta fi l ahzab, ndaxam jànguloo si suratul ahzab Yàlla bu muy naan innama yuridu llah li yudhiba ankum arrijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Ku góor ki dal di ko ne qaala, mu dal di ko ne wala antum hum, est-ce que yéen yéenay ahlul bayt, yow imam Ali Zeynul Abidin? Imam Ali Zeynul Abidin mu ne ko qaala, mu ne ko naam, ahankañ ñun ñooy ahlul bayt. Donc imam Ali Zeynul Abidin salaamullah alayhi di doomu imamul Husayn di waajur imam Muhammadul Baqir, mu dal di toftale ba dal di yegg ci imam Muhammadun al Mahdi ajjalallah farajahu sharif. Ñii ñëpp ci descendance de Husayn lañ, te ñoom ñëpp ci ahlul bayt al maxsuusina bil wilaya wal xilaafa.
Ridwa salaamullahi wa salaamu alayhim, salawatullah wa salaamu alayhim ajmain. Nag mbokk yi, ba tey ñoo ngi ci al a'immatu ba al xulafaau baadi wala al a'immatu baadi 12, 12 lañ. Dañuy dal di ñëw rek wax ni fii ñoom ahlu sunna, boo leen demee ci sayru alami nubala bu allaama Zahabi dal di bind, ñoom ci seen bopp jàpp nañ ne, gëm nañ ne aimma chia isnay ashariya yi ñooy ñan? Ñooy imam Ali ba ci imam Mahdi. Te kenn ku ne ci ñooñu ñépp a baax, kenn amu ci caractère boo xamante ne baaxul, te kenn ku ne ci ñooñu yelloo na doon ab xalifa, ab imam. Moo ngi naan fii fa mawlaana al imam Ali, téere bi di Sayru Alami Nubala bu imam Zahabi, mu ne fa mawlaana al imaamu Ali, kooku kenn waxaalewu ko, min al xulafaa ar rachidin, nangul na ko imaamam. Mu ne wabnaahu, ak ñaari doomam yi, ñooñu di kan? Alxasan wal Xuseyn, di ñaari imam ci imam ahlul bayti. Mu ne nag law stuxlifa, bu nekkoon, moom Zahabi nee na bu fekkoon te ne Xasan ak Xuseyn ci seen compréhension ñoom ahlu sunna, buñ leen defoon ab xalif, la kaana ahlan li dalik, dañuy doon ñu yelloo xilaafa boobu. Lu tax? C'est parce que caractère yépp ñoo ngi ci ñoom. Ñun nag ahlu chia ñu def leen xalifa. Gis ngeen beneen bi mooy wa Zeynul Abidin, imam Ali Zeynul Abidin doomu kan la? Doom imam Ali Ibnu, doom imam Ali Zeynul Abidin doomu kan la? Doom imamul Xuseyn, di doom Ali ibn Abi Talib. Léegi mu ne imam Zeynul Abidin moom it yasluhu lil imama, moom Zahabi nee na moom it mën naa doon ab imam. Loolu ci seen gis-gis la yéen seen bopp, mais ñun doon na imam ba noppi. Dégg ngeen, mu ne wa abu, mu ne keneen ki Abu Jaafarul Baqir, di imam Muhammadul Baqir, mu ne moom it yasluhu lil xilaafa. Ma ne Zahabi nee na Jaafar kii ni Muhammadul Baqir moom it yelloo na doon ab xalifa, ndax caractère yu baax yépp moo ngi ci ñoom. Dégg nga, mu ne wakada waladu, naka doon doomam bi di kan? Di Jaafaru Sadiq, moom it kaana awla bil amri min Abi Jaafarin al Mansour, moo gënoon yeyoo mbir mi. Mbir bi di lan? Di xilaafa bi selon Abi Jaafarul Mansour di ad-Dawaniqi. Dégg ngeen, mu ne wa kaana waladuhu Muusa, doomam, doomu imam Jaafar Sadiq, Muusa al Kazim, mu ne awla bil xilaafati min Haaruna ar-Rashid, moo gënoon yelloo xilaafa bi ci Haaruna ar-Rashid. Gis ngeen ñii nii ñëpp jeexaguñu de, waaye ñu mu joxe mum tudd ñëpp yelloo nañu xilaafa bi, te ñii ñëpp ay imam chii lañ. Léegi ñu dem ñu continuer. Mu ne wabnuhu, doom kan? Doomu imam Moussa al-Kazim. Mu ne doomam kooku di kan? Ali ibnu Moussa Rida. Mu ne kooku de kabiru sha'ni, ku màggoon la woon, lahu al ilmun wa bayaan, amoon na xam-xam te bëri am dëgg-dëgg bu rafet, wa xawma wa waqun wa raf'un fi nufuusi, waaye ñépp a ko màggaloon, teddaloon. Moom imam Ali Rida moom it ku yeyoo woon doon xalifa la. Dégg ngeen, mu ne keneen ki mooy Muhammadul Jawad, di doomu imam Ali Rida, mu ne min sahdati qawmihi. Ah, ñii ñëpp dañ leen dal di tàgg, wax leen lu rafet. Mu waxaat ne keneen ki di imam Ali Alhaadi almulaqab bil Haadi, mu ne sharifun jalil, ku tedd la te ku tedd yelloo na ko. Mu ne wa kadalika doomam Alhasan ibnu Ali al Askari, imam Hasanul Askari di 11e imam ci imam ahlul bayti, mu ne moom it lan rahimahumullah taala jamian, ñoom ñëpp ay ma lañ. Dégg ngeen, amma nag Muhammad ibn al Hasan al Mahdi, wute bi foofu la dal di ñëw. Ñun chiite yi dal di ne juddu woon na bu yàgg, ñoom ñu ne juddu, waaye ñoom ñëpp gëm nañ leen, xam nañ leen, waaye ñoom ñëpp yelloo nañ doon ab xilaafa. Waaye est-ce que nangul ngeen leen xilaafa bi yéen ahlu sunna? Déedéet, waaye nangul ngeen leen que ñoom ñëpp ñu baax lañ. Léegi problème bi fu muy nekk fan la? Yéen ñëpp di ahlu sunnati wal jamaa nangu ngeen ne ñii ñëpp ñu baax lañu, te ñii ay 12 lañu, imaam yi 12 imaam lañu, ni ko yonent bi waxee, 12 xalifa lañu, waaye nangu woo leen seeni xilaafa, waaye nangu ngeen ne ñoom ñëpp bu ñu nekkoon xalif yeyoo nañ ko. Waaye amma ñi nga xam ne ñooñu ngeen tuddal seeni bopp te mu nekk seeni téere, bëgg a wax ne ñooñu ñoom ñooy xulafa al isnay ashar bu yonent bi jublu woon, yéen si seen bopp wax ngeen si ñoom ay wax yu ñaaw, lu si mel ni Yazid bun Muawiya, nee ngeen naankat sàngara la woon, reykat nit la woon, da doon sànni kaaba bi, tuur na fa deret, dal di dagal foofu njaalo. Loolu liggéey Yazid la woon. Est-ce que kooku yelloo na xilaafa? Xam ngeen ne loolu kooku yelloo ko, weddi ngeen seeni bopp. Léegi lu tax ñii ngeen dal di nangu seeni imaama ne ñoom Mun nañoo yelloo imaama, yelloo nañ pour doon imam wala xalifa, waaye nangu woo leen seeni imaama. Donc problème bi day dal di ñëwaat ci yéen ba tey. Dégg ngeen, ma ñëw ak yéen. Kii ñëw leen ci téere sunnit yi seen bopp, ñoom ci seen bopp nee nañu xulafaul isnay ashariya yi, waaye nag wéraluñu hadis bi, wéraluñu sanad bi. Amma matnu bi lu wér peng la, parce que li ko jiitu ci kaw gis ngeen ko, mooy amul kenn ci ñooñu ñu dal di tudd ku bon, déedéet. Amul kenn ci ñoom di imam Ali, imam Hasan, imam Husayn, Ali Zeynul Abidin, Muhammadul Baqir, Jaafaru Sadiq, Musa al Kadim, Aliyu Rida, Muhammadul Jawad, Aliyul Hadi, Hasanul Askari, Imamul Mahdi ajalallah farajahu sharif. Ñii ñëpp je vous mets au défi, atahaddakum jami'an, ngeen dal di andi kenn ci ahlu sunna ku dal di wax lenn lu ñaaw lu jëme ci ñi. Donc hadis yooyu boo leen ko wéralee min jihati sanad la ngeen ko wéradil ne ñooñu loolu hadis boobu wérul, waaye du min jihatil matni, parce que matnu bi lu wér pëng la. Lu tax? Parce que amul benn imam ci imam yooyu ki nga xam ne dal di ngeen ko wax lu ñaaw, amul. Lu tax? Hadis sanadam dina wér, matnu am dal di bañ a wér, waaye hadis sanadam dina wéradi, matnu bi dal di wér, comme hadis bi. Li koy wone nag, li koy wéral mooy Allaama Zahabi si boppam si Sayru Alaami Nubala dal dina tudd ci ñii ñëpp lu baax, que ñoom ñëpp yeyoo nañu nekk imam, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dégg ngeen imam yi, boo leen demee si téere Yanabiul Mawadda lil Qanduz al Hanafi, dégg ngeen, dal dina tudd tuuri imam ahlul bayt yëpp, tàmbale ko ci imam Ali ba dal di jeexee ci imam Mahdi. Ngeen demaat tamit ci téere boobu di Faraitu Simtayni, moom it naka noonu. Kii bu ma juum moom Shafii la, su ma juumul. Keneen ku ma njëkk a tudd Yanabiul Mawadda moom Hanafit la. Ñii ñëpp ci ulama ahlu sunna tudd nañu imam yooyu, tudd nañu imam yooyu ci ay hadis. Hadis yooyu nag ngeen wéradil sanad bi, waaye matnu bi musu mënul nekk, munuta nekk, munuloo leen ko wéradil. Lu tax? C'est parce que ñu nekk ci matnu bi ñoom ñëpp mubajjalina indakum wa muazzamina wa muwaqarin, ñoom ñëpp da ngeen leen teral, jox leen seeni wàccuwaay. Donc sanad bi ngeen wéral. Ma wax leen ne nag sanad mën naa wér, matnu bi wéradi, waaye sanad mën naa wér, matnu bi doon lu nëb. Sanad naka noonu mën naa wéradi, matnu bi doon lu wér, lu mel ni ci lii nii. Shawahid yi wane naa ko ci kaw. Ma dal di ñëw andil leen nag ñun ci suñuy téere fu yonente bi dal di wax ne, pour ngeen xam rek ne lii yëpp ci seen téere la, lii yëpp ay adilla ilzamiya la pour yéen, istidlal ilzamiya la pour yéen. Mais lu nekk ci suñuy téere pour ngeen xam ne sunna bi kese yemul kese, maanaam hadis yi yemul kese, sunna bi yemul kese si ñii di woote ahlu sunna, bal chiite yi tamit ci l'islam bi la ñu bokk. Ma dal di ñëw ak yéen ci loolu insha allahu taala. Lii nii nag bu fekkente ne wéral ngeen, nee ngeen hadis bi wérul min jihati sanad, ngeen ne kon que sanad bi wérul da ngeen di dàkku matnu bi, dinaa leen andil hadis yu dul jeex yoo xam ne wéral ngeen sanad bi te matnu bi dafa nëb, te ngeen gëm ko, ngeen jàpp ko, musuloo leen wax ne dafa wéradi. Ngeen xam loolu, parce que hadis matnuwam dina wér, fekk sanad bi wérul, waaye hadis naka noonu sanad bi dina wér fekk matnu bi wérul, loolu dina am. Mais fii nii boo leen ne sanad bi wérul waaye matnu bi wér na, loolu moom lu leer la, mënuloo leen si dindi bii bashira, ndaxte ñoom ñëpp tuur yi ñu tudd foofu noonu yëpp di imam Ali ba yegg ci imam Mahdi, muazzamina wa mubajjalina wa muwaqarina indakum. Moom Baara bu dalee wax ne gars yi tudduñu seeni tuur, yonent bi tuddul tuur, loolu njumte la ci moom. Tudd na ay tuur ba yéen ngeen tudd tuur yooyu, waaye ñoo ñëpp ñu bari ci ñoom lu ci mel ni Yazid yeyoowuñu doon xilaafa, doon xalif. Lu tax? Parce que seen caractère yi moo baaxul, caractère Yazid moo baaxul. Te loolu moom bu ko yeewul bu boobaa lim bi day wàññeeku, te lim bi warut a wàññeeku, warut a yokk, 12 la war a doon, warul doon 11, warul doon 13. Dégg nga? Beneen bi mooy bu leen fàtte ni hadis am na ñaari kuréel yëpp am nañu hadis, am na hadis sunna, am na hadis chia. Hadis sunni fi andil naa leen ko, wax naa leen ko. Ngeen ñëw si chiite yi léegi di al arbauna hadisan mutabaran ama fi nafsi asmail aimma al isnay achar. Gis ngeen hadis bi bu wér peng la, sanadan wa matnan indana, mu dal di wax ni imaam yi 12 ñii la. Ku si njëkk imaam Ali la, imaam Hasan topp si, imaam Hussein, imaam Ali Zeynul Abidin, imaam Muhammadul Baqir, Imam Jaafaru Sadiq, imam Moussa al Kazim, imam Muhammad, imam Aliyu Rida, imam Muhammadul Jawad, imam Aliyul Hadi, imam Hasan Askari, imam Mahdi ajjalallahu farajahu sharif di Muhammadun al Mahdi, moom mi ñuy xaar te ñu yaakaar. Donc hadith bu wér peng, matnan wa sanadan, dal di wane ne que aimma yi ñii la selon fii si Chia Isnay Asariya. Te yeneen imam yi ngeen tudd yéen, ngeen wax ne ñoom ñooy seeni imam, yéen ñooñu boo leen xoolee seeni mbir ngeen gis ay njaaxum lu si mel ni Yazid ak ñeneen lu mel ni Yazid, dégg ngeen. Te ñun nag imam yi ñu tudd fii, kenn si ñun dalul wax ne imam bi def na lu bon. Yéen naka noonu suñu imam yi si suñu bopp, lu si mel ni Seyru Alami Nubala bu Zahabi dal dina tudd wax ne ñoom ñëpp saalixuuna lil imamati wal xilaafa, baax nañu, yeyoo nañu, yelloo nañu, mën nañu doon imam, mën nañu doon ab xalifa. Waaw mbokk yi, xam naa fii laay dal di yemale en attendant incha allahu taala. Lu ñu war a wax bëri na, lu ñu war a indi dafa bëri, waaye dañuy dal di wàccee barke ci lii. Dégg ngeen waa ji moom Baara, moom nee na bu nekkee yonente bi lu mu jubloon mooy ay imaam ay matu isnay ashara yooyu noonu ñun ñu gëm ñun chiit yi, mooy que imaam bi yonente bi bu ne ko ñooñ la jublu woon, nee na kon nii la waroon waxee kulluhum min wuldi Ali, maanaam ñoom ñëpp ci imaam Ali la ñuy jóge, doomu imaam Ali salaamullah alayhi. C'est parce que lii mooy stratégie wu ñenn ñi nga xam ne dañuy xeex li nga xam ne moom la chiit yi gëm te moo nekk dëgg. Stratégie bi yëpp lan la? Mooy loo leen munta andil dañuy dal di wax noo andil beneen bu gën a leer, maanaam na nga andi benn bu mu wax ne ñoom ñëpp doomu imaam Ali la ñuy doon. Te loolu ñëw na ci seeni téere. Léegi téere bi tudd al maqasidul xasana bi allaama Saxaawi, moom dal dina wéral, dal dina rafetal xadis bi, def ko xadisun xasan, mooy que yonente bi nee na inna allaha jacala zurriyata kulla nabiyin fi sulbihi wa inna allaha jacala zurriyati fi sulbi Ali. Nee na yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa dal di def njabootu yonente bu ne mu dal di jóge ci moom, maanaam ci kiiwam lay jóge, ci moom ci boppam. Waaye sama njaboot man yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yàlla dafa dal di namm sama njaboot ñi nga xam ne ñooy sama njaboot, ñooy sama waa kër, ñoom ci imaam Ali lañ jóge, ñoom ñëpp ci imaam Ali. Imaam Ali moo takk sayyidatuna Fatima, sayyidatuna Fatima moom moo jur imam Hasan ak imam al Husayn, imam Husayn moo jur yeneen neuf yi nga xam ne ñoo ciy des, ku si mujj rek di imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Donc li hadis bu imam Saxaawi rafetlu la, hasan, hadisun hasan la. Lii yëpp moo ngi si seeni téere, mais weddi rek moom moo leen di neex, loolu mooy problème bi, weddi moom moo leen di neex. Lii yëpp moo ngi si seen téere, defe naa yu bëri nag, mais fu mu ne nii damaa bëgg a ubbi panel bi, ñi bëgg a contribuer incha allahu taala. Yow it heure boo munte amee jot rek, xoolal li ma la tontu nii yëpp, billahi ñaari audio rek laa liiragum, ñaari audio si say ñaari audio yooyu noonu lent yu ci bëri laa gis, moo tax ma ne lent yooyu foofu ma reelal ko, mais dem bu connexion bi baaxul ma dal di ko def nii heure bii nii incha allahu taala. Di ñaan yàlla nag connexion bi continuer bañ a perturber bu baax incha allahu taala, di leen sakku ñaan ci loolu tamit. Donc lii ay preuve la pour loolu. Yeneen audio yu des yi xam naa ne yu si bëri dafay dal di méngoo ak audio yi nii rek, moo tax li si ëpp solo mooy lii nii incha allahu taala. Ma dal di yemale fii nii, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jëf mbokki groupe Face au Destin, maa ngi leen di bëggee bu baax. Xam naa damay yemale fii nii rek, dinaa lire seen audio gars yu des yi, comme audio baara yu des yi, ñaari audio rek laa tontu gum li, parce que ay lent yu ci nekk moo bëri. Léegi damay lire yeneen audio yu ci des, xam naa ne yooyu yëpp nag day tegaloo rek, lent yu benn lent yu nuroo la rek, ay répétition lay doon. Seyda Aïcha moom dèjà ñoom ñaar def naa ko caaki rek soow si benn audio, tontuwaale naa ko foofu incha allahu taala. Waaw, dama leen jaxase mélanger ñoom ñaar foofu, tontuwaale leen quoi. Waaw, loolu nañ si bàyyi xel. Xam naa damay ñëw ubbi panel bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, xayaakumullah.